Wax ju bari bi jaru ko, incha Allah. En tout cas, bandiraɓe, mi famno on seeɗa rek.
Naby Vision.
Goto fof yo hakkille mum yeet faama. Xam nga ci wàllu pulaar, haal pulaar ne wiya woppi kuuɗi ko luuɓde.
Sama gars yi, bu ngeen gisee ma tegal leen ñaari vidéo yi, dafa am lu ma bëgg a waxtaane ak yéen tey, mooy parti APR, combien ce parti est dangereux. Parti la boo xam ne jamono bi nekk au pouvoir, mbirum xeet, maanaam régionalisme ak ethnocentrisme dafa feeñ ci seen politique à travers leurs actes qu'ils posent, mais à travers sax ni ñu doon traité Ousmane Sonko jamono bi nga xam ne ñoom ñoo yoroon le pouvoir. Bu ngeen xoolee ñii seen discours bi, à travers le discours, on sent nettement que waxuñu ak Sénégal, il s'adresse à leur communauté, à une communauté. Mu nekk lu grave parce que le parti APR nag, c'est un parti politique comme les autres partis politiques, te parti politique dafa obéir à la loi. Maanaam booy créer parti, amul xeet, amul dara, maanaam tous les Sénégalais aux yeux de la loi, le pulaar, le séeréer, le wolof, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Kon lii ñu def nii, c'est très dangereux. Et d'ailleurs, dans les discours que j'ai entendu ici, yaa ngi dégg ministre Moussa Bocar Thiam naan bu ngeen xoolee ministre yi amul ku jóge Matam et cetera. Nga dégg Farba Ngom naan Ousmane Sonko dafa am problème ak suñu xeet parce que sama mbokki pulaar yi ma leen laajee am na ñu ma ci traduiral noonu dafa am problème ak alpulaar et cetera. Mu nekk discours yoo xam ne jàpp naa ne lii ce n'est plus de la politique, lii ça dépasse le cadre politique. Bu ñu demee ba ab parti politique di woote boo décompté ci ay xeet, mbirum xeet day revenir, maanaam il joue trop sur la fibre ethnique et je pense que lii motif dissolution parti la.
Naby Vision.
Parce que nag mbokk yi, jàpp naa ne APR bi ñu nekk au pouvoir, ils ont failli détruire le Sénégal. Ils ont failli détruire le Sénégal à travers la fibre ethnique. Nga gis nit ñoo xam ne ndeysaan seen toor kes lenn kese la, mooy ay joolaa lañu. Da nga xam manifestation yu bëri am na ñoo xam ne Macky Sall lañu àndaloon sax, mais dañ leen arrêté yóbbu leen kaso. Vous vous rappelez du vieux Bodian là bu nekkoon de la Poste, je pense su ma juumul Bodian la sant. Nga xam ne sax am na ñu bëri ñu naan APR la bokkoon, ndeysaan ñu jàpp ko yóbbu ko kaso, tëj njabootam yépp parce que tout simplement il a un nom à consonance sudiste. Kon jàpp naa ne APR bi ñu nekkee au pouvoir, ils ont failli détruire le Sénégal. Waruñoo ko ne den bàyyi ñu nekk dans l'opposition du jouer sur la fibre ethnique. Damaa jàpp ne loolu trop c'est trop. C'est une page qui est définitivement tournée. Et Sénégal ba bu dee Sénégal ba tey, Macky Sall rek nga gis mu nekk président boo xam ne ci mbirum xeet lay jouer. Ñu continuer nekk dans l'opposition, ñu leen bàyyi impunément ñu jouer sur la fibre ethnique. Surtout man Aïssata Tall Sall mi nga xam ne maa jàpp naa ne même bu fekkee ànduma ak moom ci politique, mais jàpp naa ne intellectuel la. Tey laa koy doog a xeeb nag weddi ko, parce que jàpp naa ne un intellectuel du jouer sur la fibre ethnique. Un intellectuel doo taxaw sax naan tëgg dën naan man séeréer laa wala nangam, déedéet. Tu as dépassé cela. Tu es un Sénégalais bon teint, tu sers le Sénégal, sa yoon nekkul ci mbirum xeet. Donc boo xoolee leur discours, c'est ça valse entre le pulaar et le français. Mu nekk lu doy waar. Nga xam ne il s'adresse à leur communauté, di utiliser nag des mots yoo xam ne leur communauté comprenne très bien que ñii dañuy woote boo décompté ci xeet.
Naby Vision.
Mu nekk lu doy waar loo xam ne état war na jël responsabilité, parce que ñi ils ont failli détruire le Sénégal à travers durant la période d'opposition, de pouvoir. Tey ñu ñëw dans l'opposition di ko continuer, mooy mbirum xeet mi. Te jàpp naa ne tous les Sénégalais ne sont pas à la même longueur d'onde. Même bu fekkee am na ñoo xam ne ils font preuve de dépassement concernant ñoom li ñuy utiliser la fibre ethnique, am na ñoo xam ne ils rentrent dans ce piège. Et donc pour éviter un quelconque débordement, l'État doit prendre ses responsabilités, bannir ces discours ethnicistes et ethnocentriques dans l'espace politique. Mu leer nañ sama gars yi, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Salaam salaam salaam, maa ngi siyaar ñëpp, di nuyu tous les Sénégalais, di nuyu tous les patriotes. Bu ñu nee patriote mooy ko bëgg réewam, di xeexal réewam. Di wax ni tey kenn ne ku ne seetaan nga aussi tey discours Farba Ngom. Tey j'espère que ñëpp seetaan nañ discours Farba Ngom. Pour moo wax leen rek, militant APR yi fa nekkoon tey di ko naan ba ko laale. Farba Ngom kenn laalu ko. Farba Ngom rapport moo ko épinglé. Cour des comptes moo génne rapport yi, rapport yi épinglé ko. Te Cour des comptes bu génnee rapport yi, bu la rapport épinglé, da ngay uyu justice. Te Farba Ngom sax Yàlla dimbali na ko, député la. Mais jub-jubantil bi nii du Farba Ngom rek la laal de. Peut-être Farba Ngom député la moo tax mu siiw nii, mais boo ñëwee Petite Côte fii tey, képp ki nga xam ne ni kilifa nga woon tey, yaa ngi tabax tey, arrêté gar yi. Lu leer la ñu wax, ñun ay Petite Côte la ñu dëkk fii, xam nañu. Képp nga xam ne ni am nga fi chantier bu mag, yaa ngi fay tabax immeuble, arrêté nga, parce que jub jubal baa ngi leeral de. Gars yi, je te jure, jub jubal baa ngi leeral. Farba Ngom nag foog mu uyu.
Naby Vision.
Parce que Farba Ngom rapport moo ko épinglé, mooy rapport Cour des comptes moo ko épinglé. Te rapport bu la épinglé, da ngay uyu justice. Moustapha Cissé Lo yàgg na wax lii depuis nguuru Macky Sall: Farba Ngom nañu leeral fu mu jëlee milliards yi. Léegi day uyu justice, léegi dañu leeral fu mu jëlee milliards yi. Sénégal yi, Farba Ngom du adversaire. Farba Ngom militant APR la rek, muy simple député la rek. Du Farba Ngom, dégg naa gaay naan boo ko laalee laalee. Farba Ngom du président benn parti, du président parti APR, du dara, du adversaire politique. Ñun jiituñu Farba Ngom. Ñun xam nga lu ñu soxal: jub, jubanti, leeral. Dañu leeral fi mu jëlee milliards yi ak tuux yi duna ñu fi def. Bu leen fàtte aussi Jérôme Bandiaky aussi mi ngi ci kaso bi. Bu leeralee aussi digganteem ak Farba Ngom, mais Farba Ngom xam ngeen ni dina dugg. Wasalaam. Bàyyi leen ci xel, bu leen kenn yóbbu. Sénégalais, les patriotes, bàyyi leen ci xel bu baax. Jub jubal baa ngi, jub jubal baa ngi doxal de. Gars yi dañu siwul rek, mais ñu bëri ñu ngi delloo ci pet. Wasalaam.
Mbokk yi, ñu ngi leen di bégge, di leen ziar. Tey dañuy ñëw si ku ñu naan Farba Ngom. Yàgg nañ wax ni sàcc nga, yàgg nañ ko wax te duñu si dellu ginnaaw. Tey nag nga gën a ñëw, nga confirmer ni sàcc nga, ndax sa conférence de presse bi li muy gudd gudd gudd,
Naby Vision.
du dara lu dul meeting boo tegoon yaag say ñooñ. Donte ñoom ñi ngi doon bége di féex, mais yow bégoo féexoo. C'est parce que kenn gisula fooy waxe sax, soulager sa bopp, nga reetaan, nga wàcce sa température. Au contraire, ñi nga doon waxal ñooy yuuxu, di souffler, di ree. Mais yow miy ndeyu mbilli gi, yow xam nga ni yow ci kaso bi nga jëm. Benn bi jiitu mooy weddi wuloo fenn ni sàcc nga. Li nga doon wax mooy musoo yor benn fonction ci état, mais musoo taxaw nga ni sàccu ma. Ñaareel bi mooy sa wax lépp mooy nañ ma jàpp. Mais ku deful, pourquoi ngay joxe sa bopp ni nañ ma jàpp? Defoo, bul joxe sa bopp. Beneen point bi mooy point bi ma ci gën a amal solo mooy Farba, pourquoi nga naan ñu ay nena ko bandam, bëgguñu wan ni yow pulaar nga? Bu la jàppee na pulaar yi kenn du jóg. Barki Serigne Touba, benn pulaar buy jóg di la xeexal amul. C'est parce que ñoom ñoo la gën a xam ne ay sàcc ngeen, rawatina yow, rawatina ñooñu nekkoon sa wet ñëpp. Nga xamante ni waa APR, yéen ku nekk war a wax.
Naby Vision.
Yéen waa APR da ngeen a amul jom, te bu ngeen xamoon Sénégalais yi ni ñu leen xiife, da ngeen toog seen yéen. Bu ngeen génnee, police du leen noq, gendarme du leen noq, ñoo leen di ñuus ba ngeen màndi. Ñun ñoo leen di noq, ñun Sénégalais yi nga xamante ni bëggoon jub, jubal, jubbanti, changement am, ñu doxal pour changement am. Ngeen bëgg a ñëw ni du fi amee, ñun ñooy génn ñuus leen ba ngeen dellu seen biiri kër. C'est parce que yéen yabu leen ñu ñaari yoon, mënu leen a saax saaxee alalu Sénégal ba tey ñu toll fi ñu toll ci crise, nga xamante ni kenn ku si ne da ngay góorgóorlu tey ngir loo dundale sa bopp. Kan moo ñu ko teg ku dul yéen? Sàcc milliards yi tëdd si yéen ñëpp la ñuy jàpp si kaso bi benn par benn. Affaire u nee na ko bandam yooyu, loolu c'est-à-dire que yéen esprit boobu ngeen am, da ngeen mus a gëm ni affaire de xeet la. Du xeet. Sonko ñi ko fal du xeet. Sonko mosoo dégg mu ni maa ngi woo waa Casamance, Joolaay wala Soose yi, kenn mosu ko dégg. C'est parce que foofu du baasam. Xam nga fuy baasam mooy peuple sénégalais. Lim doon xeex bañ na ko ba buy woo daf naa maa ngi woo jeunesse bu Sénégal nañu taxaw. Mais yow nga naan ma ay maa ngi woo pulaar yi, maa ngi woo nangam, kenn du ñëw. Te yéen li ma leen wax ba leen si xel, bu ngeen génnee ñoo leen di noq ñun.
Naby Vision.
C'est parce que yéen waa APR da ngeen a yàpp sénégalais yi, mënu leen a sàcc suñu milliards. Heure bi affaire yi li ñuy wax dafa yeex, mais pro wax nañu quoi, affaire de justice la. Mais heure bi yéen ñëpp waroon tëdd si kaso bi, kon du ngeen sañ a taxaw foofu di conférence de presse. Yow ngay sàcc, yow ku la gis, yow bis Sénégal mën naa ne yow mi ngi sa poos. Yow rek yaa fi toog ñuy sàcc 900 millions, 900 millions ci sa kër, nga ñemee génne, am audace génn di taxaw di déclarer ni dañ la sàcc 900 millions. Ki ko jël, bi mu ko jëlee, lu mu ko wax bi enquête yi ñëwee, daf ni moom néeg bi mu demoon pour jël fa, maam lam fa fekk, dafa fekk saag ba gën a ndaw mu jël yóbbu. Farba, ana yeneen saag yi? Ana yeneen saag yi? Lan lay laaj? Farba, yow ban liggéey ngay def bu tax nga denc sa milliards yi ak sa kër yi nga am ak suuf si nga dajale fépp Sénégal, xam ne genn wàllu suufu Sénégal mi ngay yow? Farba, ñun xam nañ la.
Naby Vision.
Booy nax waa APR ngay nax, mais ñun mënoo ñu nax, te danañ ko jëflanteeg yow nag.
Tey laa mas a gis ku déclencher une procédure judiciaire, yow nga taxaw woote conférence ba ni ñëw maaw nga avoué lépp. Tey man kii dem xaa xool femme bi ni mu koy xoolee, femme bii nii, barki Yàlla kii dafa traumatisé wu. C'est-à-dire que moom li ñu ko waxal lépp moom nee na moom moo ko def moom ci wax ji, loolu lay signifié. Ay bi ma jëlee ay damaa fuq la ci suuf ak ay man damaa ami pexe, ay xaalis xam naa ni ñu koy lijjanteeg, ay bu ma jëlee nangam yow jël nga ak. C'est-à-dire que moom man lu ma jaaxal mooy maam man ñi ñëw ci mbooloo mii, maam ñi ñëw lan moo leen andi ak fan lañ bëgg jàppalee Farba? Man loolu rek laay posé question.
Parce que yéen a réunir yéen ñëpp, moom li ñu wax lépp moom nee na moom moo ko def moom. Réew mi nag barki Seydina noo ko mujj faa sax. Farba dëgër na fit barki Alxuraan. Farba wóor na Yàlla du nit kii. Man dama toog yàgg ma ne man ñi ko wër lan lañ fay defati laa xamul. Booy défendre nit mu ne la maa ko def.
Père Farba.
Naby Vision.
Père Farba, yow boo demoon sax ñu jël si la, ñun jeunesse bi jël la yóbbu la, parce que yow moom da ngaa groupement bu mu ëpp. Farba, boo demee suuf soo laal ñu ne Farba am na fi 1000 hectares si benn nit, te yow amoo société boo xam te ni sa bàyyi moo ko fi bàyyi wala sa maama ko fi bàyyi, amul benn société bu fi seen mbokk bàyyi. Yow nga ñëw nekk milliardaire boo xamante ni sa kër sa garde corps sàcc fa 80 millions, 80 millions si biir kër gi. Waaye kuy sàcc biir 80 millions si biir kër, yow am na foo xam ne nii bu fa nit ñi eggee mooy loolu. Farba, yow foo jaar di nga rendre compte. Yow xam nga loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Sénégal li ñu fi def kenn def ko fi. Yaa fi njëkk a taxaw di sànni ay xaalis, campagne di sànni xaalis, nit ñi topp sa ginnaaw di daw di for.
Naby Vision.
Ñu ni déet, waaye nga taxaw Assemblée nationale v taxaw au Sénat digu maa ko yóbbul enveloppe, maa ko yóbbul lii, maa ko yóbbul laa, taxaw si télévision yi ko wax ne maa yóbbul lii, maa yóbbul laa. Li nga yóbbu lépp di nga ko wane. Milliards yi nga doon transféré di ko yóbbu di ko def fu ne. Am na tamit benn paa boo xam te ni tamit nee na da nga ko doon jaayloo drogue. Bàyyi xel loolu, da nga doon jaayloo paa bi drogue. Kon xam nga yow tamit li nekk sa kaw bëri na de. Kasa moom bu sobee di nga fa dem moom. Xaw ma nag nu mu demee, waaye si kattan di nga dem kasa moom. Yow yaa gën a xam loo sax. Macky Sall nekk du fi de. Léegi xale yi fi nekk jub jubal jubanti bi, xale yi pare yi ñoo fi nekk, ñi nga xam ne yow def nga lu ne pour ñu bañ a agsi fii nii, Yàlla ni far fa doon agsi nan nag. Li nga ajoon dangaa bañ ñoom ñu teen te teen nañ ba gis ko, di nga ko goqee. Yow xam nga loolu baax a baax. Yow xam nga kenn du la pardonné. Yow Farba Ngom ne ci dëkk mel ne yow yaa ko moom.
Naby Vision.
Sauvage.
Gis nga conférence presse Farba Ngom bi, ñi nekkoon ci salle bi di ay mbokk alpulaaram ak yooyu ñëpp ñëw wuyu si ko. Koo si joxoon kaamil ni la waatal ni Farba Ngom alal ji mu am lépp dafa lew, wallaahi du ko waat. Gaa ñi xamoon ngeen Oustaz Seck daan na génn ay kaset nii sax, parfois mu géew ci mbedd yi nii sax di waxtaan, daan wax ni olof moroomu olofam jaralu ko dara. Oustaz Seck daan wax ni boo dóoree naar, naar xeex, nga dóor joolaa, joolaa xeex, soo dóoree bambara, bambara xeex, nga dóor tubaab, tubaab xeex, soo dóoree chinois, chinois xeex, nga dóor njaago, njaago xeex. Mais nee na soo dóoree wolof, moroomu olofam bi daankaan gaayen fekk ma kër gaa.
Naby Vision.
Man bi may jàng métier, am na benn papal bu daan ñëw sunu atelier boobu, gën naa nekk ndaw. Papal bi da daan wax naan olof xamul dara, olof dof la, olof dafa texit, olof dafa ñàkk fayda, olof moom fonkul mbokkam. Xam nga ñooñu lu la bëgg a wax, dañ la bëgg a wax ni la olof moom mën na faral beneen xeet bàyyi mbokkam. Fi ma bëgg a ñëw mooy gis nga conférence de presse u Farba Ngom bi, boo seetee ay mbokk alpulaaram ñoo ñëw wuy si ko, jóge nord du Sénégal, ñépp ñëw. Gis nga man mii di wax ak yéen yoro, man mii yoro mën naa bañ a doon wolof de, mais dafa am loo xam ne ni dañ ko seedeel olof ni cohabitation ak yaatal ñoom ñoo ko instauré ci Sénégal.
Naby Vision.
Conférence de presse bi du ma sax conférence de presse, dama naan meeting ethnicisme. Gis ngeen discours yo fa jógee ak yooyu yépp quoi. Maanaam nga gis ni Macky Sall ak Farba Ngom dañu yàqoon réew mi ci boddexante ci xeet, maanaam ci affaire ethnicisme. Même avant conférence de presse bi da ngay gis sax Omar Sow def benn post Facebook wax ni régime bii fi nekk maanaam dañuy attaqué alpulaar yi, li Farba Ngom doon alpulaar a tax, ak kenn ku ñuy wax Ablaye Ndiaye itam bokk APR. Discours yooyu la ñu yëkkati ci penc mi. Mais je me demandais lan moo tax procureur autosaisir wul woo leen, parce que yooyu dañ ko war a éradiquer ci Sénégal, maanaam discours ethnicisme. Awa Bokar li te mu dañ ko jël ko Sénégal, gis ngeen la mu doon wax, texte yi mu doon bind. Loolu il est temps que ku ko fi yëkkati, ah, procureur woo la, ñu jàpp la, juger la. Parce que gis ngeen ni affaire ethnicisme ak affaire xeet ak yooyu taal na réew yu baree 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 bare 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 ci àddina.
Naby Vision.
Xam nga bon, xool leen théâtre bi daw bete bete, maanaam ki ci joué alkaali ñoo bokk benn koñ, un fervent laayeen. Xam nga théâtre boobu rek ça veut tout dire. Xam nga maanaam dama leen nettali benn affaire, xam naa sax waruma ko fi woon wax ba ma gënee. Bon, góor ku ne jaar na ci quoi. Mas naa di ngoroo ak benn xale bu jigéen boo xam ne alpulaar la.
Mais elle était très fière ci boppam. Maanaam à chaque fois discours yooyu la doon indi, maanaam affaire ethnicisme. Dama xëy rek brusquement benn jour rek bàyyi ko. Je me rappelle, ndeysaan, dafa ma bëggoon, dafa jooy ba sonn quoi. Mais à chaque fois il tenait. Ma ne ko non, yow xaaral ma ñëw, man laa yéen laa. Xam nga Seydina Limaamu dafa dàq boddi xante ci xeet, da ci sax insister. Moo tax ñun chez les Layènes, y a pas de géwél, y a pas de géer, y a pas de tëgg, y a pas de pël, y a pas de njaago, y a pas de, mais tout est mélangé. Takkal ku la neex. Xam nga ñun xamuñu yooyu quoi. Xam nga te loolu dañ ko war a dindi ci Sénégal, ndax Macky Sall ak ay genre Farba Ngom yi dañoo yàqoon réew mi ci wàllum ethnicisme.
Joxe hélas.
Sénégal.
Naby Vision.
Farba Ngom, Aïssata Tall Sall dañoo dem fële nga xamante ni mooy rassemblement wu APR bi et cetera, maanaam ci wootewum résistance bi nga xamante ni moom la Farba Ngom woote fële ci siège u APR. Dañ fa dem daal di wax ay wax yoo xamante ni dafa xaw a doy waar lool. Voilà, dafa xaw a am loo xamante ni da koy yee. Ma waxoon fii ni il faut nit ñi bàyyi loolu, maanaam li nga xamante ni mooy ethnicisme, il faut nit ñi di ko daw, parce que tamit nag daganul. Waaye dafa am leneen loo xamante ni moo si tegu, mooy dañoo gis ay commentaires yu bari ci vidéo yi nga xam ne ay vidéo Farba Ngom la, ba gis ñu koy défendre naan Farba Ngom ba muy am xaalis du tey, ba muy def nangam du tey, ba muy def nangam du tey. D'accord, mën na am xaalis avant, parce que moom dégg naa ko ci vidéo mu naan 2009 fekk na ko muy jënd ay 16 parcelles, ay 17 parcelles et cetera. Ça veut dire que ni moom balaa Macky Sall di ñëw si nguur gi fekk na moom mu yoroon li mu waroon a yor, maanaam daal Yàlla sàngoon ko sutura wu xaalis.
Naby Vision.
Bu loolu weesoo, ñun Sénégal am nañ habitude gis nit nekk tey benn affaire boo xamante ni voilà lu simple la, wala yow ak moom ngeen tolloo affaire, mu xëy suba nekk ci ay dimension yoo xamante ni yu garaaw la te doo xam fan la jaar ak fu mu jaarul. Voilà, gis nañ ko fi ci Cheikh Amar, gis nañ ko fi ci Mbacke yu fay, gis nañ ko ci keneen ak keneen. Maanaam mën nañ lim ay nit ñu bari ñoo xamante ne dañoo xëy rek nekk ay milliardaires yu garaaw yoo xamante ni bul comprendre. Voilà, loolu yàgg nañ ko fi seen. Mais nag est-ce que dañoo war a continuer ci loolu? Yaakaaruma ko. Est-ce que dañoo war a woo ñi nga xamante ne dañoo jël dërëmu Sénégal? Waaw. Maanaam même bu fekkee 5 francs au Sénégal nga lekk, war nañ la woo nga expliquer 5 francs boobu noo def ba lekk ko ak lu tax nga lekk ko, parce que détournement de deniers publics la. Buñ la nee tey 5 dërëm yi nga xamante ne Sénégal ko moom, sénégalais yépp ñoo cotisé ba mu mat 5 dërëm, yow nga nekk benn ci sénégalais yooyu daal di koy jël lekk ko, alalu mbooloo. Youssou Ndour woyoon na ko, yaakaar naa sax ci kàddu yi la waxe woon, alalu mbooloo bul ko fowe.
Naby Vision.
Voilà, ba pare tamit nag woyaat ni loo moomul ba ko fa. Omar Pène daal di koy wax ni loo moomul ba ko fa, loo moomul bul ko laal. Lii mooy loo xamante ni yàgg nañ ko wax. Moo tax détournement de deniers publics, képp koo xamante ni joxañ nañ la si baaraamu tuuma, da ngay wuy ji justice setal sa der, wala justice dugal la ni yow mii kat yaa ko jël. Loolu du dara. Maanaam tey ñu ne nit ki dafa gérer, mais ba mu gérer dañoo gis ni carrément dafa am ay mbuxum ak ay nangam ak nangam. Waaye ci mbuxum yeeg nangam nangam yooyu tey dañoo gis ni kat wala jot na ñu laaj leen lan moo tax mbuxum yooyu ak nangam nangam, ba xam ñoom takke nañ ci wala laale nañ ci. Lii dong moom mooy ñu woola pour entendre la ci yenn affaire. Farba Ngom moom si boppam wax na ni def naa ay njaaxum. Njaaxum yooyu nag la ñuy xool ba xam njaaxum yuy lor sénégalais yépp la wala yuy lor benn nit kese la. Bu fekkee njaaxum yi luy lor benn nit kese la, moom ak nit kooku ñoo koy dem seeti. Bu fekkee ni nag njaaxum li luy lor sénégalais yépp la, njaaxum loolu justice ak ministère public ñoo fay teewal Sénégal, daal di koy wax ni ko nag sa njaaxum lii lii la mérité ci ay.
Naby Vision.
Farba Ngom ci boppam moo ko wax ci ay waxam ni waaw, d'accord na ni moom def na ay njaaxum. Ku def ay njaaxum nag da ngay nangu yoon yar la, parce que yoon lii la fi nekkee, maanaam boo defee njaaxum ñu yar la. Waxuma nag ni dafa jël 125 milliards wala 125 milliards pour moom kese la et cetera, non, j'ai rien dit. Man dama ne rek moom moo ni nangu na ni moom def na ay njaaxum, mais ku nangu ni def nga ay njaaxum, nangul yoon dal sa kaw, parce que yoon ñëpp la fi nekkal. Léegi nag ci ñii di wax naan waaw gars yi dañoo bëgg a topp nit ki parce que nangam nangam et cetera, même bu fekkee seetlu am na ci ni carrément topp yi ñuy topp yëpp mooy ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla Ànd nañoon ak Macky Sall, waaye nag ñoom ñoo doon gérer aussi. Waaye dafa am ñenn ñoo xamante ni ci biir ànd yi ñoom tey Farba Ngom ci boppam avoué na publiquement Assemblée nationale ni ñoom ci ñi jëloon lañ bokk, ci ñi jëloon lañ bokk, muy Thierno Alassane Sall, muy Mimi Touré, ñi ñëpp Farba jiñoon na leen. Ñooñu aussi war nañu fexe ba daal di dindi seeni mbalaanu kiiraay ci ñi ko am, ci ñi nga xamante ni dañoo am poste yoo xamante ni peut-être mënuñu leen laal. Président def décret, jël autorisation ni d'accord na pour ñu entendre leen, ñu daal di leen entendre aussi, ndaxte kat nag wax dëgg Yàlla transparence lii la.
Naby Vision.
Jërë ngeen jëf.